Ok sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Naka tawfeex? Alhamdulilah. Waaw, tey ñëwaat fii fas yéene leen a won ci wàllum sac emergency bi, muy xaalis bi nga xam ne gouvernement mu ngi koy libéré liggéeykat yi. Xëy na sax suñu xaalis bi nekk ne gouvernement mu leen ko moo na ko jox, mais ñu bëri ñu ngi liggéey ci empresa yi, entreprise yi, ay tempo yu bëri, moo xam tempo bu bëri la, moo xam bu tuuti la, mais xaalis bi libéré nañ ko, donte jël nga ko wala jëloo ko, yitteel na la wala yitteelewut, waaye man nga war da nga koy xool ba noppi. Bu fekkee ne soxla woo ko sax, am na nooy def pour delluwaat ko fa mu nekkoon, fa mu nekk fa, toogal fa di la xaar. Mais tamit yàqul dara ci buñ la daaxoon war laa fay, parce que boobaa dañ la war a fay. Fekkee xaalis boobu jël nga ko, mais multu bi daan la ko fay moom. Li nga xam ne moom nga ci moom, li nga jël rek lan la ci discount, li nga ci jëlul kenn du la ko discount. Ok, léegi ni mu demee mooy ku ko soxla da ngay dugg, da ngay wàcc application FCTS bi. FCTS bi boo duggee nga cadastre. Xam naa nan def beneen vidéo pour wan leen ñu ngi koy cadastre ba noppi, ba nga xam da ngay gis sa contrat yi nga mos a liggéey yëpp ak sàkk yi nga mos a def yëpp, sa anniversaire, sàkk yi ni nga mën a def di xool bu baax a baax sa FCTS ba xam ne ñu dugg ak duggut lépp nga mën ko xam, na nga ko mën a xam foofu quoi. Da nga xam date yi nga xam ne moo ko war a mën a jël sa xaalis. Boo cadastre foofu ba noppi, kaay si teng ngay wàcc encore cadastre foofu pour xaalis bi mën a wàcc foofu, nga mën koo transférer sa compte. Mais nekkul la koy envoyé directement sa compte comme sàkki anniversaire yu bokkut ak boobu. Kon am na bëri na importance loolu pour ñëpp mën ko xam, xam fi nga ko jaare, parce que ñëpp am nañ ko, ku ko saytoo, ku ko saytuwut yëpp moom am na, am nga ko tam yaa ko jëlee sa bopp. Ok, léegi ñi nga xam ni boo xoolee ñetti date yi mu lay jox fii nii maam nesidaade mooy maanaam weer bi nga xam ne ci nga juddu, sa weeru anniversaire moom la gis fii, moom la bind fii janeiro ba décembre. Léegi weer bi nii maanaam ku nase janeiro le 29 sixième mois fa waaye see créditado na Caixa Tem, mooy compte Caixa Tem boobu ma lay wax. Léegi bu fa créditado tamit mënu ko sàkk boobu, le 25 septième mois nga koy mën a jël, lay disponible foofu pour nga mën ko transférer sa compte, waaye laa nga fay ci facture. Même le 25 septième mois avant muy jot moom mën nga cee fay say facture, mën nga cee def yu bëri, mais pour nga mën a sàkkar xaalis bi dafa dugg sa compte moom le 25 septième mois moo ñëw. Date bi moom bi li nga koy libéré mooy bu accès ci date bi, ci date bu bi nga xam ne mooy bi ci digg bi nii bu sonn bi foofu moom libéré na ko ci Caixa Tem, mën nga cee fay say facture ak yeneen yu ndaw daan yi ci mën a def, mën nga cee jënd sax ci machine yi mercado yooyu noonu. Mais bu accès fii ne nga ko mën a transférer sa compte. Léegi kenn ku ne da ngay xool ci fu noir bi fii nii. Léegi mois bi nga xam ne mooy sa anniversaire, nga xool prochaine date bii nii nga xam ne mooy date bi nga xam ne moo leen ko libéré ci Caixa Tem bi. Troisième date bi mooy date bi nga xam ne moom nga mën a jël xaalis bi. Foofu nga koy xool, kenn ku ne na xam heure bi nga ko mën a jël. Comme yitteelu tamit boo duggee FCTS application boobu, boo ko desaree ba noppi, da nga xam fi nga xam ne moom nga koy retourné pour mu nekkaat fu mu nekkoon. Léegi xaalis bi bañ a kii quoi.